Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dañoo ñëw ci 20e, xam nga 21e leçon bi, moo nekk izalatu najaasa, mooy dindi sobe su la taq, wama yataallaqu biha, ak lépp lu aju ci loolu. Mooy faslun, li ab dog la, fi izalati najaasati, dindi sobe, wama ak lépp la nga xam ne yataallaqu dana aju, biha ci loolee. Sobe soosu nag moo xam mu nekk ci sa yére, mu wóor la nga gis ne fii la taq, moo xam xamoo fu mu taq ci yére bi, wala mu nekk sa yaram mu wóor la ne fii la taq, wala xamoo fu mu taq, wala nga gis ko ci sa sijaada, wala xamoo fu mu taq ci sijaada bi, lu mu mën a doon, wala ngay sikk sàkk ndax sobe taq na la wala taqul. Tem bii loolu lay traité, jàllaale waxaale faratay njàpp comme bëriwut. Moo tax mu ne iza taayyanat, ndem ràññiku na, najasatun sobe, xusila kon raxaseef almahal béréb ba, bi maa in mutlax, ci ndox mutlax, taabudan ngir jaamu Yàlla. Dafa wax ne soo yoree sa yére, comme da nga amoon sa yére boo sol wala sa sijaada, nga gis ne am na benn mbir bu takk nii, mu leer la ne lii moom sobe la, diggante bii rek ngay lem raxas bam set, wala nga fóot bam set, li wolof di wax xaj, jeex na tàkk, mu jeex. Léegi nag loolu yi soo ko defe woon saabu, def ci eau de javel yépp du doy, faaw nga wut li ñu tudde almaul mutlax, mooy ndox moo xam ne mën naa jàpp, comme ndox mi ñu la jàngaloon ci ginnaaw. Léegi nag loolu kenn mën naa wax ne waaw, man raxas naa ko saabu, def naag lépp ba pare ñu naan ma jaarale waat la ndox, lu tax? Ñu ne loolu taabud la, dañ ñu ko digal te xamuñ lu tax. Yu mel noonu nag bari na ci xeetu jaamu Yàlla, donte léegi internet di nga dégg moom nit ñi lu xew rek ñu bëgg a laaj lu tax nangam, lu tax nangam, di sukkandiku ci seen xel, te xel moom sax mënta àjji fa Yàlla nekk. Moo tax yu bari mot naa tey, da ci am yoo xam ne Yàlla da koo digle rek ngir taabud, mooy da koo def rek ngir jaamu Yàlla, waaye daanaka borom xam-xam yi expliqué wuñ lu ko waral. Ñaareel bi kon mu ne laakinnama sawbu, waaye mbalaan ma daal kon xamal ne yuxsalu def na ko raxas humuman ci motale, in askalat ndem rëñ lëng, ndem lënt na, ndem lënt na najaasatun sobe, yaa rajul yow waaji. Xam nga bii li ma njëkk a wax mooy dangaa gisoon rek benn toq-toq sobe bu nekk nii, waaye nag bii moom xam nga ne yére bi sobe dal na ci, ñaareelu phrase bi, waaye xamoo ndax sobe si fii la dal, xamoo fii la dal, xamoo fii la dal, xamoo fii la dal, xamoo fii la dal ci digg yére bi. Kon yére boobu summil nga daal di koy fóot. Bu ma nee fóot mooy nga degal ko ci ndox mu set, daal di weñ weer. Kon ñaareel baa ngi noonu. Mu ñëw ci ñetteel bi, mu ne nag wa nadhu wis waajibun aji war la bi maa in ci ndox, iqtafi moom da ngay xeeñcu wala def na xeeñcu, ida sakkat ndem maanaam lënt na, ndem lënt na, ndem sikki sàkka nga, ndem sikki sàkka nga, ndem dute nga fi idabati najasati ci jot sobe sa. Loolu mooy danga romb nii am mbaam wala ab xaj wala leneen muy saw wala muy dem ginnaaw kër daal, wóor na leen loolu sobe la, waaye da ngay dute ndax laal na la wala laalu la. Ngay romb ci tali bi di dox rek gis ko takkoon saretu mbaamam, mbaam mi di saw mu tis, wóor na leen ne lii sobe la, waaye ndax xamoo ndax dal na la wala dalu la, wóoru la ba xam dal na la. Kon ñu ne da ngay wut ndox rek nga wis ci yére bi ngir dàq sikk sàkke boobu noonu, toxale ko saytaane. Kon ñetteel baa ngi noonu. Muy ñëw ci beneen àtte, mu ne walam yakku nekkut ala alladi di war ka nga xamante ni, wala nga ne walam yakku nekkut nadduhu wis ala alladi di war ka nga xamante ne nii xat sàkk sikk sàkk na fi idabatil musibat ci jot sobe, i'raf na nga xam. Xam nga bee moom li ma doon wax mooy bi ma jógee dalaa wóor ne lii nga romb daal sobe la, waaye ndax da ngay dute ndax sikk sàkk na wala ndax laal na la wala laalu la. Waaye bii ma waxaat nii mooy yow de da ngaa jékki-jékki rek gis benn affaire bu mel nii ci sa yére, wala nga dem ci toilette ba génn jékki-jékki gis sa catu yére bi tooy. Kon da ngay jàpp rek ne mën naa am ndox mi nga doon utiliser bi nga tuuree ndox ba pare di wisu, ndox moom rek moo la laal, wala li nga gis nii nii mu tomb tomb nga jàpp ne loolu moom du sobe, doo ci nekk di wisanteeg yu demee noonu. Kon waxagum naa kat atte, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu ne waman képp nga xamante ni nii xat dakkara fàttaliku na, lan la fàttaliku? Najaasatan sobe. Kañ la ko fàttaliku? Bi asnaa salaati, ci biir julli ga. Kon xataa na dagg julli ga doonam turaay lu dul benn werante. Waaye nag daa am sart balaa mu koy dagg. Moom la lay wax ni moo tax mu ne illam yakun dem nekkut yaqaafu di ragal an yaxrujo mu génn min waxti salaatihi ca waxtu julleem ga. Bu ragalee mu génn ca, kon falaa xataa deetug dagg isan boobee. Li mu wax nii mooy, xam nga yee ci biti julli gi la doon woon, waaye lii dangaa nekk ci biir julli gi, du julli ba ci digg bi nga fàttaliku ne sa yére wala sa yaram wala fi nga taxaw di julli am na sobe. Mu ne bu la wóoree ne mën nga dagg julli gi dem dindi sobe soosu ñëw am ci muxtaarum waxtu wi benn rakka, kon dagg ko. Waaye bu la leeree ne nag moom boo ko daggee waxtu wa dalay raw, kon bu ko dagg. Loolu mooy wax ji leer fii. Mu ñëw ci beneen wax, kon jàppal na yii yëpp bu ci nekk phrase bu ci nekk daanaka maanaam boppam la. Mu ne waman képp nga xamante ne nii sàllaa julli na biha ak moom li nisyaani, mu jublu ci sobe, li nisyaani ngir fàtte jaraa boo xam ne daw na, mooy xewoon na fàtte moom nee nañ moom ak borom ci wolof. Nga jël waaw gi teg fii ne waxat tadakkara te mu fàttaliku ko wala te nga fàttaliku ko ba dama xat salama ginnaaw ba nga sëlmalee, kon de xamal ne fa innahu naka moom daal yooy dana ko baamu fi waxti ca waxtam wa maa lépp la nga xam ne sàllaa julli woon na ko faqat dong ala ittifaaxil qudama ci dëppoog boroom xam-xam yi. Xam nga fii dala waxoon ne soble set, subhanallah, duma ko rectifier, dinaa ko bàyyi mu jàll, njuumte la rek. Dafa wax ne fii sobe si danga ko fàttaliku ci biir julli gi, waaye fii nag da nga julli ba pare doog koy fàttaliku. Mu ne su fekkente ne waxtu wa jàllagut mën nga koo baamu julli ga la nga julli woon yëpp. Su waxtu wa jàllee tamit nag dara, maanaam daal julli nga tisbaar ba pare, xam nga ne ah bi ngay julli kat yére yi amoon na sobe. Mu ne su la wóoree ne waxtu wa jàllagut mën ngaa dindi sobe soos wala nga changer yére, ndax jamono yi moom yére bëri na, da ngay wekki boobu rek sol beneen. Bu boobaa nag kon da ngay dindi yére ba baamuwaat ko. Su la wóoree nag waxtu wa jàll na, nga bàyyi mu jàll. Moo tax mun la fay noo naka moom yoxit def na ko baam fi waxti ca waxtoom ba. Moo tax bu ñu lay jàngal fiq dañ ne la lépp loo xam ne dañ la ne ci waxtu nga koy baamu rek, kon xamal ne boo ko baamul tamit amul bàkkaar. Mu ngi bëgg a gudd wala mu jaaraal jàllaale rek ci àttey njàpp yi benn yoon. Na yem fii sax njàpp yi mu doon benn kiiwu boppam, parce que daa mel ni egg na ci 8 minutes. Kon mën na jëm fii beneen yoon ñu ñëw ci temu njàpp mi. Lii nga settantal ko bu baax a baax a baax, ndax nit dina julli ba tàyyi te fekk yére yi ndeke am na lu ca nekkoon ak yu demee noonu. Kon loolu mot naa bàyyi xel.